Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lasi xalaqa fa sawwa, wallasi xadara fa hada, wallasi xalaqa kulla shay'in wa atqana kulla shay'in xalaqa. In shaa nafaa abda wa in shaa darra. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Di ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiix ak ndimbal ci barkeb Seyxul Xadiim, mawlaana wa qaidina Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Di leen siyaar lu bari. Tey nag ñu dellusiwaat ci suñu alaqaat yi ñu baaxoo def ci wàllu astronomie, te mooy xam-xamu biddiw bi nga xam ne moo gën a wér ci xam-xam ci fànn gi ñu bëgg a waxtaane, nga xam ne mooy dëppoog li Alxuraan di jàngale, waaye dëppoog wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dëppoo ak science li nga xam ne dem nañ ba trouvé ko ci science te Alxuraan nangu ko. Moo tax tey nag ñu indi waxtaan wu am solo ci wet googu, woo xam ne waxtaane wàllu biddiwu nit ñi ak seeni tabian. Waxuma nag yi ñuy jàng ci téere lasaraar yi, loolu moom taxumaa jóg, waaye li xam-xam tëral nga xam ne dara du ko dindi, nga xam ne wet googu nat mu dëppoo xam-xam, loolu lañ bëgg a jàngale. Waaye ñëw moo man pour jàngale lasaraar wala pour tekki ay téere yi Abul Mahsar ak ñoom Abul Fata ak toox yi ak ñeneen ñu demee ni ki ñoom ñu bari lañu, yooyu moom dugguma ci. Waaye li nga xam ne suñu delloo ci Alxuraan dañuy fekk mu wér, fekk mu dëppoo ak doxeenu jant bi, dëppoo ak temps muy waxtu, ak ci ca waxtu ya, ca minute ya, ca seconde ya, dëppoo yeneen xeeti biddiw yi nga xam ne ci lañu mën a xamee waxtu yi, muy juróom-ñaar ci ak wàññi. Moo tax na tey ñu bëgg a jàngale koo xam ne xam nañu sa dat, ndax ñun fi pour jàngale ay calcul ay tur, maanaam danaa koy wax lu bari. Nit ki biddiwam ak tabixaam aw tur du ko jox. Juddu bi mu juddu, Yàlla bind ko mu juddu ci bis sàngam, ci nangami fan ya, ca weer sàngam, ci at sàngam, moo koy génneel ban biddiw la dëppool ci biddiw yi. Waaye lan mooy tabixaam? Doonte ñeent tabixa yi yépp, muy quatre éléments yi, nit ku nekk am na ci nu muy jeexitale ci yow ci dogalu sunu Borom. Waaye quatre éléments yooyu day am bu not ci nit. La koy notal ci moom nag mooy juddu ga mu juddu ca weer woowee, waaye ca bis boobee, te nangami fan ca weer wa, ca at ma. Moo tax nit ki pour mu mën a xam biddiwam, du cagante calcul aw turam rek, wàcce ko rek, benn mu des 7 ci niñ koy wàññe, baa mu des 9, moo xam yi da koy wàcce par 9 wala da koy wàcce par 12, comme calcul yi ngeen jàng ci téere sare. Waxuma loolu, jàngalewuma loolu. Loola laa wax ne munta génne biddiwu nit ki, munta génne tabian nit ki pour mu leer, ndax nit ki day juddu ba am juróom-ñaari fan ñu door ko wutal aw tur, te juróom-ñaari fan yooyu noonu am na fi ay waxtu, ay bis, am na juróom-ñaari bis. Juróom-ñaari bis, bis bu ne 24 heures la, 24 waxtu, maanaam 20 waxtu ak 3 waxtu ak 50 minute ak 6. Loolu nga multiplier ko ba muy 20, ba muy juróom-ñaari yoon, maanaam ba muy juróom-ñaari fan. Kon nit ki judd na ba am juróom-ñaari fan, ñu door ko wutal aw tur. Te monta juróom-ñaari fan yooyu noonu, bidiw yi ñax ñi ngi fi, tabiixa yaa ngi fi, am na tabiixa bu mu tabiixa woo. Ndax bu fekkoon day judd ñu aw tur yi moo ko jox tabiixa, léegi biñ ko wutalgul aw tur, tabiixa bu mu amee woon ban la? Te nit tabiixa du sens. Kon loolu ci lañ bëgg a waxtaan, ñu xam ne nit Biddiwam ak tabixaam aw tur du ko jox, juddu bi mu juddu moo koy jox, te loolu mooy li dëppoo ak science. Ñu xam ne tamit burj yi, abraaj yi ñuy wax, abraaj yi ay milliards yu dul jeex la, waaye yiñ ci soxlawoo pour mën koo jàngale, nga xam ne kuy dem da nga yóbbaale xam-xam bi, nga xam ne dootoo toog ci barab ñu di la nax ba ndax ni xam-xamu fiq leere, xam-xamu tasawuf leere ko, xam-xamu tawxiid leere ko, xam-xam yëpp noonu la mel. Dañ ko mën a jàngale mu nekk lu complété, nga xam ne kuy dem da nga koy yóbbaale. Ni ñuy jàngi xam-xam yëpp ba ci jumtukaayu xam-xam yi, moo xam naxwu la, moo xam sharfu la, moo xam ilmul bayaan, moo xam xeet yu mel noonu, xam-xamu ëdëb, moo xam ëdëb, ba façon xeeti xam-xam yi jeex ak seeni jumtukaay. Nit ku nit kiy jàngee ba peeg ko, nga xam ne loolu moom agressé wu na ci xam-xamu astronome bii, noonu la mel ci wet googu. Nit ki da ko war a xam, nga xam ne loolu moom demut du dem fenn nag di joxe ay junni, ñu naan ko yow nangam nga ak nangam nga, di calculer aw turam ci yooyu. Déedéet, xaj na tur danañ ko soxla woo, ndax boo ñaan sa borom li ngay wax Yàlla xam na ko, waaye nag dana aajowoo nag nga ne ko diw lay ñaanal wala diw nangam, xeet yooyu. Waaye ci tabiixa bi Yàlla bind nit ak biddiw bi nga xam ne moom la dëppool, tax ñu naan biddiwu nit ki, yooye moom ma ngay amee ca bis ba nga judd, fa nga génn ci sa biiru waajur wu jigéen. Burju ba mu tombeel lañ naan biddiw bii kat mooy biddiwu sàngam, diw sàngam. Waaye biddiw boo gis dafa am tabiixa. Tabiixa boobee tamit ñaar yooyu dañuy jeexital ci yow, jeexitul ñoom seen personnellement. Yàlla lu mu bind da caa def xikam. Jant bi ni muy jeexital ci ñun, jant bi munta jeexital sans sunu borom, ndax Yàllaa ko bind. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Weer wi tamit noonu, nii ngelaw di jeexital ci ñun, wala taw mu taw fii, tool yi tooy, ñu ji mu sax, ñu gis jeexit ji, ñu gis melax yi, gis yëngu yi, gàncax gi sax, nga mën a dem fàq ca watte ca gerte ga, baa nga dem bay sa tool góob ko. Jeexit yooyu yëpp lu ci Yàlla def rek la, mais nekkul ne jëmi gàncax gi moo jeexee. Moo tax su ne biddiw sàngam day jeexital, biddiw bi ñëw di jeexital yow comme ça, comme ci moom boppam, waaye Yàllaa ko ci def. Yàlla lu mu bind, lu mu def rek ci temps la ko teg, te temps boobu am na lu muy jariñ ci nit ki. Li tax mu indi noor, indi nawet, indi tàngoor, indi sedd, indi wér, indi tawat, yooyu yëpp dañuy jeexital. Wéradi nga wér gi nga wéradi, wéradi gi moom du def la dara. Yàlla bind wéradi nga wéradi, waaye soo wéradee li ngay yëg, soo wéradiwul doo ko yëg. Soo wéree li ngay yëg, soo demee ba wératoo dootoo ko yëg. Wér ak wéradi yëpp ay jumtukaay yu Yàlla bi, ñoom ñëpp Yàlla leen bind ci gàttal. Moo tax suñu ne biddiw sàngam day jeexital, du jage ne biddiw bi day tax nga dee wala nga gën a gudd fan, déedéet. Ci kaw Yàlla namm ko ci. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ñu ne burj yi lu bari la. Wa laqad ja'alnaa fi samaa'i burujan wa zayyannaahaa linnaaziriin wa hafisnaahaa min kulli shaytaanin rajiim illaa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihaabun mubiin wal arda madadnaahaa wa alqaynaa fiihaa rawaasiya wa anbatnaa fiihaa min kulli shay'in mawzuunin. Gis nga ko, min kulli shay'in mawzuunin. Yàlla du bind ci ndànd fay-fay gi. Lu mu def rek ci règlement yu leer la koy teg, ci calcul bu leer la koy teg, ci waxtu wu leer la koy teg, ci xam-xam bu leer, ci nit mën a jariñoo lu nekk mu natt ko, comme ni mu def wàllu wërsëg yi. Wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inu wa maa nunassiluhu illaa bi qadarin maxluumin. Yàlla day peese, di natt, di teg, di dagg, lu ci nekk mu teg ko place, wutal ko date, wutal ko lépp. Moo tax burju yi lu asamaan si boo xoolee burju yu bëree bëri la, ay milliards, waaye da ci am 12 burju. Burju biddiw la rek, dañ ko tudde burju, mais biddiw la comme biddiw, mais dañoo bokkul biddiw yi, dañoo wuute ay saklu, ay forme, wuute ci nu ñu toll, wuute ci nu ñu déplacé, wuute ci ni ñu dawe, wuute ci ni ñu placé, lu tax ñu placé foofa. Parce que burj yooyu ñu wax, biddiw yooyu, jant bi day daw di ko romb, maanaam jant bi da, leeru jant bi da koy romb, muy 12 burju. Bu ci nekk am na fu mu placé ci asamaan si. Weer wu ci nekk am na burju bu jant bi toll. Burju bu ci nekk weer lay diire, muy 12 weer. Burju bu ci nekk 10 burju la ak ñaar, di 12 weer. Jant bi, calendrier mi ngi ci 365 suur ak 4 waxtu yu teg ay minutes ak i seconde. Calendrier jant bi, suur yi 30 suur la. Am na ci weer yoo xam ne 30 suur la, am ci weer yoo xam ne 31 suur la, am ci weer yoo xam ne 29 comme février, wala mu nekk 28. Loolu mu indi léeg-léeg mu nekk 350, 365 suur, léeg-léeg mu nekk 366 suur. Burju yooyu nag, fukki burju ñaar yi ñu bëgg a wax, nga xam ne ñooy jeexital ci lu bari, jant bi ci ñoom lay jaar di fenk ci ñoom ak di so ci ñoom. Burju yooyu 12 la, fukki burju ak ñaar, nga xam ne loolu du sensé. Burju bi ci njëkk nga xam ne mooy première burju mooy addalu dalu, alxóot moo ci topp, alxamlu moo ci topp di ñetteel bi, asawru moo ci topp muy ñeenteel bi, aljawsa moo ci topp muy juróomeel bi, alsharataan moo ci topp muy juróom benneel bi, al asad moo ci topp muy juróom ñaareel bi, alxasraaw moo ci topp muy juróom ñetteel bi, al misaan moo ci topp muy juróom ñeenteel bi, alxaqrab moo ci topp di fukkeel bi, alxawsu moo ci topp di 11eel, aljadi mooy 12eel, muy fukki burju ak ñaar. Fukki burju ak ñaar yooyu tamit, burju yi 30 fan la, burju yi 31 fan, burju bi yi ci des 29, mu tolloog même doxinu jant bi. Kon soo gisee yeneeni burju comme tolluwut ak doxinu jant bi, yooyu duñ ko calcul, ndax burju moom yu asamaan si liñ nekk ci burju kenn xamul nu mu toll. Waaye lu tax ñu tudde yii burju, yii ñu tudde leen biddiw, dañoo bokkut. Ndax jant bi ñu ngi ko tudde jant asams, te luy daw la rek. Weer wi moom tamit kasalik. Biddiw yi li tax ñu tudde bee sihra te mu nekk comme kawkab, tudde bee jaw saaw mu nekk comme kawkab, am yeneen biddiw ni ñu tuddee maanaam comme ak najmu étoile comme ça, wala kawkab étoile, maanaam planète. Dafa am ñu tudde ay planète yooyu, suuf si dañ ko ciy boole, Soxora dañ ko ciy boole, Xataari dañ ko ciy boole, Soxal dañ ko ciy boole, Nipton dañ ko ciy boole, Pluton dañ ko ciy boole, Uranus dañ ko ciy boole, Mariix dañ ko ciy boole, Mustara dañ ko ciy boole. Ñuy ay planète. Am na yuy tudde ay étoile, ay biddiw. Am na ñuy tudde ay maanaam xamar, weer, comme suñu weer wii nun ñu topp yu suuf si. Nga dem ci Mustara mu am 79 weer, nga am ci beneen noonu. Waaye teewul tout biddiw la. Waaw. Waqad zayyana samaa dunya bi masaabiiha. Alxuraan léeg rek tur yi day ñëw tudde leen fii nangam, ay mu tudde leen fee nangam, waaye lépp benn la rek. Tur yi mën nañu wuute ndax position bi ñuy taxaw mooy wuutal tur yi. Def naa ci asamaan si ay làmp ngir rafetale ko asamaan si, ngir taalale ko. Wala jax na wala qad zayyana samaa dunya bi masaabiiha wa ja'alnaahaa rujuuman li shayaatiin. Ci anam googu noonu léeg-léeg mu ñëw isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat. Feele mu ñëw ne wa isal kawaakibu ntasarat. Fee mu ñëw ne wa samaay wa taariqi wa ma adraka ma taariq an najmu saaxib. Tudd ko foofu najmu, te najmu loolu foofu mu tudd najmu muy étoile boobu, am na feneen du xam du yeneen ya muy tudd najmu boobu moo leen ëpp. Nga xam ne kon ci tur yi léeg-léeg ñu wuute ciy barab, fekk fi niñ koy fa na mu fay ñëwee moo tax ñu wuute. Kon nag yooyu dafa jar a bàyyi xel. Kon 12 weer ñoo am. Inna iddata shuhuuri inda llaahi isnaa asara sahran. Weer wu ci nekk am na burju bi muy tollool. Burju day tàmbale ci weer sàngam, jeex ci weer sàngam, waaye boo ko nattee weer la lay jox. Yii 30 fan la lay jox, yii 31 fan, yii 29. Moo tax nit ki dat bu mu judd rek am na burju bi mu tollool. Burju boobu mu tollool mooy biddiwam. Day am nag tabiixa, ndax ñeenti élément yëpp dañuy jeexital ci nit. Nit Yàlla ko mooñaale ak sawara, mooñaale ko ak ndox, mooñ ko ak ngelaw, dégg nga, mooñ ko ak suuf. Weer wu nekk am na burju bi mu tombeel. Weer wu nekk am na burju bi mu tombeel, muy fukki burju yooyu ak ñaar yoo xam ne ñoo dëppoo ak doxinu jant bi. Nit ñi nag li leen ndax léeg-léeg ñoo naan la burju sàngam, fekk burju boobu jotewut ak jant bi daanaka dara, ndax matul weer. Daana burju yoo xam ne seeni doxin matul weer. Am ci burju yoo xam ne dëppoonu ak jant bi ni muy doxe bay mën a participer Participer ci dundu nit ki, di ci mën a jeexital, comme naaj ni muy jeexitale ci ñun. Naaj wi Yàllaa ko sàkk, ker Yàllaa ko sàkk, leer Yàllaa ko sàkk, yooyu yëpp di def ay jeexit. Bi di burju yi tamit, jeexit yi ñuy jeexital ci nit ñi, lu Yàlla def la. Kon ñi ngi jégalu bu baax ci dog-dog boobu, du suñuy coobare, ñu koy baamuwaat ci appareil bi ñor la, ñu ngi koy jégalu bu baax. Waaye li ñu bëgg a jàngale mooy ñeenti éléments yi, muy annaari yu te mooy sawara, aturaab yi te mooy suuf, alxawaa yi te mooy ngelaw, almaa yi te mooy ndox. Ñeenti composition yi ci la Yàlla bindu doomu aadama. Waaye nag am na bu ci ëpp doole, bu ëpp doole. Nit koo gis, ñeenti éléments yi danañ jeexit ci moom, waaye bi gën a jeexital ci moom mooy bi dëppoo ak biddiw bi nga xam ne ci la gane jamono, ci ay bisam, ci ay bisam. Su ma bëggee wax jeexit nag, pour ñu mën koo xam, mi ngi mel nit ki di liggéey ci barab, ñu war laa fay weer, weer wi dee, weeru octobre masan ngay liggéey, ñi ngi tey ci novembre, novembre dee rek, ñëpp dem fayeeku ji, ku ne daal di xam solo si weer wi nga liggéey. Waaw, ku ne xam solo si weer, même buñ la ci fayu tamit, da nga yëg ne fayun la, dana metti ci sa côté. Buñ la fayee mu neex ci sa côté. Burj yooyu loolu laa bëgg a misaal ci ni ñuy jeexitale ci dundu nit ki, ndax Yàlla lu mu peerale rek am na lu mu ci jublu. Yàlla mi def nga judd ci burju sàngam, comme Yàlla mi def nga judd ci burju xamlu, am na lu la lënkale ak xamlu. Yàlla mi def nga judd ci burju sawru, am na lu la lënkale ak sawru. Yàlla mi def nga judd ci burju jaw saawu, am na lu la lënkale ak jaw saawu. Yàlla mi def nga judd ci burju sarataan, am na lu la lënkale ci ak sarataan boobu. Kon nit ki bi mu juddoo ci dat sàngam, dat boobu mu juddu day dana jeexital ci moom, ndax bi di asamaan yëpp dañuy jeexital ci kaw suuf si, waaye nag bi isnillahi subhanahu wa taala. Kon ñeenti élément yooyu dañuy jeexital ci nit: annaar yu, atturaabi yu, alxawaa yu, almaa yu. Waaye yooyu nag, jeexital ga ñuy jeexital ci nit, aw turam joxu ko. Judd bi mu judd ci dat sàngam, tombeeg burju sàngam ci doxeenu jant bi, moo tax loola di jeexital ci moom. Boobu nag di jeexital ci moom, nga xam ne mu ëpp lu muy jeexital ci moom, teewut yeneen ñetti éléments yi des dañuy jeexital ci moom. Ndax bu dee ci naari yu, sunu Borom wol gi mu wol ci moom ruux, def ci nit doomu aadama ruux, wa nafaxa fiihi min ruuxihi, kooku moo tax nit ki tabiixa naari yu di jeexital ci moom. Waaye bind gi mu bind nit ci suuf, minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra, bind ko ci ban am saajin nabtallah. Waaw, xalaa rek ala insaanu xiinu mina dahri lam yakun shay'an maskuran. Di ko bind ci jaxase, mooy tubb ci suuf bind ci nit. Wala xad xalaqnal insaana min salsalin min xama'in masnuun, ci yeneen barab, ci barab même aaya yëpp li mu bëgg wax mooy ci ban, ci suuf. Moo tax fokk nit ki élément suuf mën a jeexital ci moom, moo tax mu mën cee dëkk. Bind gi ñu ci bind suuf moo tax mu mën a dëkki suuf, ndax yi Yàlla bindut ngir suuf mun ñoo dëkk ci kaw suuf si. Kon élément suuf mi ngi moo tax mën cee tabax kër, man cee bay, man cee def sa jumtukaay yëpp, ndax dala cee bind. Bind suuf tamit ngir yow. Nooy dox gi nga may dox sa yitte mooy ruux gi Yàlla def ci yow. Wa nafaxa fiihi min ruuxihi, nga xam ne dafa wal ruux def ko ci yow, ëf ko, nga mën a di noyyi, di dox say aajo. Kooku moo dugal tabia naar yu ci yow. Xawa yu mooy bi ma defalee nafas, an nafs, ngay mën a noyyi. Loolu jotewut ruux, ndax ruux boroom xam-xam yi dañ ko séddale ñaari catégorie. Xañ na benn bi moom taxumaa jóg, mooy ruux bi nga xam ne moo tax yasalunaka ani ruux xuli ruux min amri rabbi, kooku waxuma ko, ndax ruux boobu mooy dundal baneen ruux bi, mooy nafs bi ngay noyyi pour nit mën a dox ay yitteem. Kooku moo waral nit ki di aajowoo deret, di aajowoo yeneen ak yeneen. Kon nafs bi moo indi ci nit muy mën a noyyi ci oxygène bii ci ngelaw li, ci jaww ji, muy dugg ci biiram di génn. Moo tax tabiixa xawaa yu di mën a jeexit ci moom. Bu dee ci tabiixa maa yu, wal si xalaqa minal maa i basaran fa jaalahu nasaban wa sihran.
Kon quatre éléments yëpp dana jeexit ci nit, waaye nag lu waral am buy not ci moom mooy juddu ba mu juddu ca booba, moo tax yooyu ëpp doole ci moom. Man nga xam téeméeri nit ñu amal la njariñ, waaye dana am ku ëpp njariñ ci yow, ndax nit ñëpp say mbokk lañ, waaye ki nga bokkoon ndey ak baay nag mu ëpp lu muy jeexital ci yow. Sa rakk ju jigéen mu ëpp lu muy jeexital ci yow ci beneen rakk joo xam ne bokk moom ndey. Jigéen goo gis mu mat la yaay, yaay la ci yow, waaye sa yaay ji la su ko jur, kooku moo mën a gën a mën a jeexital ci yow. Donte yeneen jigéen ñi la mat yaay yëpp, naka noonu tamit ci ñi la mat baay, ñi nga xam ne say rakk lañ ci yow, waaye rakk yi nga bokkal ndey ak baay sax ñoo gën a mën a jeexit ci yow ci rakk joo bokkal baay kese wala mag joo bokkal baay kese. Moo tax quatre éléments yi ni ñuy jeexital ci nit yëpp dañuy jeexital, mais nag bi gën a jeexit ci yow mooy bi nga xam ne Yàlla daa dogal nga juddu tombenteeg moom mu fenq, bu biddiwam fenq. Kon ku bëgg a xam sa biddiw ci xam-xam wala sa tabiixa, boo joxee sa date bi nga juddu, ñu indil la ko, incha Allahu taala. Ku ñuy jox date bi mu juddu rek, ñu ne la burju sàngam, biddiw sàngam mooy sa biddiw, waaye tabiixa sàngam mooy sa tabiixa. Loolu amul soppi ko. Boo demee ci ñii la saar, dañuy calcul wàcce sa tur. Comme exemple, nit ki dafa bëgg takk soxna, mu joxe turu soxna, joxe turam, ñu calcul ko, ne ko des na temps daa benn, ñu ne ko des na 5, baa des na 2, baa des na 7, baa des na 8. Ñu ne la baax na, baax na, waaye bii moo gën a baax nangam, et cetera. Mais loolu nekkul lu confirmé, loolu confirmé wul, ay nattale la yuñ teg. Yaa ngi koy fekk ca Asaayir jëtu bu Abul Fatah Toxi al Misri bii, wala Abul Mahshar al Falaki, wala Hidayatul Xibaad, wala man bool xeet téere yooyu ñu def ñoom calcul yooyu noonu ak yi ñu ay tudd isaarum taag wala yeneen yi nga xam ñu gën a doon ay nattale, ñu naan daan Yàlla ko def ak dugg fii génn fii, ngay tari Faatiha gëmm teg sa baaraam, yooyu ay yu ñu nattale teg ko la, waaye nekkul xam-xam bu wér xaqiiqatan. Xam-xam bu wér xaqiiqatan mooy nit ki judd na ci weer sàngam, ci bis sàngam, bis ba ñaata fan la ca weer at sàngam. Boobaa moom biddiw sàngam, képp koo xam ne yaa moom yéen a bokk biddiw, man ngeen ànd, moom nga gën a mën a àndal par rapport ak ci ñeneen ñi, donte ñeneen xañ na mën ngeen ànd. Ki nga bokkal tabiixa nag, ndax ñaari tabiixa yu ànd ñoo gën a mën a ànd ci ñaari tabiixa yoo xam ne ànduñu wala dañoo def contradictoire. Loolu tamit lu mat a xam la. Sëriñ Fallou Diop. Sëriñ Fallou Diop, le 26 mai, su ma juumut, le 26 mai, Sëriñ Fallou Diop, defe naa moom moo commentaire le 26 mai. Sëriñ Fallou Diop, Le 26 mai, yow sa burju al sawru mooy sa burju. Sawru bu ñu ko tekki mooy aw nag, nga tudde ko aw yëkk baa nga tudd aw nag rek, loolu lañ tudde sawru. Lu tax burju boobu ñu tudde ko loolu mooy forme bu mu forme woo moo niroog loolu ñu tudde ko loolu, moo ko indil tur bi, waaye ab biddiw la rek comme biddiw yi. Sawru mooy sa biddiw, moom ay fanam 31 jours la, 31 jours la mooy sa biddiw. Moom moo tombeek burju boobu bi ngay juddu, ci burju boobu nga tombeel, mooy sa burju le 26 mai. Waaw, bu dee Sëñ Fallou Diop. Sawru, yow sa tabiixa naari yu la, sa tabiixa naari yu la. Képp koo xam ne tabiixam naari yu la, mën ngeen ànd, moo xam koy takk soxna la, moo xam ñooy àndal di liggéey la, moo xam ñooy àndal ci ànd nii rek ngir Yàlla, ñoom nga gën a mën a dëppool. Sa ruux, ruuxu ñi nga xam ne seen tabiixa dafa nekk naari yu, ñoom nga gën a mën a àndal, ndax sa tabiixa loolu yi la joxe. Bu dee ca date boobu nga judd nag laa wax, le 26 mai boobu. Waaw, sa tabiixa, sa burju sawru la, sa tabiixa naari yi la. Yonent bi saa dafa wax ne al arwaax junuudun mujannada, ruux yépp sunu Boroom daf leen a peerale. Fa maa taxaarafa minha italafa, yi nga xam ne yépp dañoo peeroo, Dañ nga xam ne xamante nañ, dañuy miinante bu ñëwee ci àdduna, dañuy mën a ànd. Moo tax gis ay nit di ànd, fekk seen ànd ci ësël la, ndax Yàlla mi leen bind dafa def seeni tabiixa bokk, seeni ruux bokk, seen lépp bokk. Wa maa taxaarafa minha italafa, waaye wa maa tanaakara minha ixtalafa. Day gis ñaar yoo xam ne doo xam lu leen mën a teqale, fekk dañoo wuute seeni ruux, bii daa jaar nii, bii jaar nee. Moo tax nit ki bu fekkee ki bokkul nit tabiixa, faw day jaar nii, kee jaar nee. Da ngay xool nit rek neexu la, fekk ñàkk neex gi la, seeni tabiixa ñoo dëppawut. Loolu Yàlla koy bind, bind suñu Borom la, sañ-sañam la. Ibnu Bey le 26, Ibnu Bey le 26 juin, le 26 juin. Yow sa burju aljawsaa u la. Aljawsaa u mooy sa burju, aljawsaa u. Ibnu Bey, defe naa loolu bind, Muuse Ibnu Bey su ma jumut. Waaw, tur yi da xanaa ñëw jégal ma ci liir bi ndax ñu ngi koy bindee tax. Waaye le 26 juin, juin mooy yoonu yooyu ci weeru biir. Yow sa burju aljawsaa u la. Jawsaa u burju bu rëy la. Am na biddiw bi sax day génn lu bari, daanaka ñaareel guddi yi ñu toll mi ngi génn, da nga koy séen. Génn gi nag teg te la wut ne jaar na dig di, maanaam fi ko jant bi romb moom du jamono ji, mais burju biddiw moom chaque jour guddi yaa ngi ko fi séen. Léegi 31 jours la moom, 31 jours la. Loolu na nga ko bàyyi xel, 31 jours la aljawsaawu boobu. Sa nu tuddati, sa tabixa turaabiyu la. Turaabiyu mooy sa tabixa, sa tabixa turaabiyu la. Ñi nga dëppool tabi, ñi nga xam ne bokku leen burju waaye yéen mën ngeen a ànd, mooy koo xam ne tabixam maa iyu la, mais na nga moytu koo xam ne tabixam xawa iyu la, baaxul ci yow. Sëriñ Modou Thiam, maa ngi lay siyaara bu baax a baax. 18, maa ngi jégalu ndax dama koy tënk, waaye bu burju bu ma tudd rek ak biddiw mën nañ caa wax ba ngoon jot ci mbiri kooko, waaye nag loolu day jël li ma bëgg a wax te waxtu yi mayuñu ko. 18 novembre, 18 novembre, defe naa Sëriñ Modou Thiam, Sëriñ Modou Thiam, 18 novembre. Sa burju alxaqrab mooy sa burju, alxaqrab mooy sa burju. Moom ay bisam, moom burju boobu, biddiw boobu 30 bis la, 30 bis, 30 bis la. Alxaqrab mooy sa burju, 30 bis la. Moom mooy xaqarab boobu, mooy burju fukkeel ci burju yi. Mooy burju fukkeel nag, dañuy wax ne boroom am na tuuti ak naqari deret, waaye nag nu naqari deret gi toll moo neex deret ji ñoo bokk même, maanaam ni mënee bëgg noonu la mën a bañe. Ku mu doon sa burju, ni mënee bëgg noonu la mën a bañe. Bu ñu demee ci sa tabixa, alxaqarab tabixam mook tabixa maa iyu la. Yow sa tabixa maa iyu la, sa tabixa maa iyu la, waaw, maanaam sa température. Ñu tënk ko noonu. Bàcc, sëñ Bàcc Njaay, 12 octobre 2021. Ah, 12 octobre 2021. Xanaa kon keneen keneen ngay kiyal, waaye loolu de du yow moom. 12 octobre 2021 du yow, xañ na kon keneen la, muy xale baa yooyu mel noonu. Waaw, 12 octobre 2021, waaye xanaa damaa yaakaar du yow moom. Waaw, du yow, loolu moom warut nekk yow. Yow sa burju mooy almisaan. Almisaan mooy sa burju, almisaan, na nga ko bàyyi xel, almisaan. Waaw, moom 30 bis, 30 bis la ci burju yi jant bi romb lay doon, 30 bis la. Almisaan mooy sa burju, moom mooy neuvième burju, mooy juróom-ñeenteelu burju. Borom burju boobu ndeysaan, ku ba dañuy wax ne ku yërmaane mën a jeexital ci moom la. Waaw, Ku mën a ku am yërmaane ci mbindee fi Yàlla yi lay doon foo ko fekk, ku mën a yërëm nit. Bu dee nag sa nu tuddati sa tabia ba tey mooy aturabiyu. Yow sa tabia turabiyu la, mooy sa température turabiyu la. Boo dee composé nit ñi nga xam ne seeni tabia tabiha maa yu la, dana baax ci yow torop. Wala wut soxna, wutal soxna soo xam ne tabiham maa yu la. Léegi tey nga dem ca kanam, ndax Yàlla lu mu pera rek min kulli zawjin isnayni. 30 septembre, Asiru Baye Fall, Sëriñ Asiru, 30 septembre. Xam naa defoo ci année bi, mais nag amul jafe-jafe ndax mënees na koo xam ba tey, ndax kon mi ngi ci weer wi rek. 30 septembre mooy 30 fan ci weeru septembre, 30 fan ci weeru septembre. Xam naa année bi moom ñëwut, waaye yow sa burju mooy alxasraa, mooy sa burju ci abraaj yi. Alxasraa moom mooy juróom-ñetteelu burju, juróom-ñetteelu burju. Jant bi dana koy romb. Alxasraa dana koy romb ci bu ñu demee ba nga xam ne ñi ngi jeexal wax set daanaka ci mujjante boobu, foofu la jant bi dana ko romb ci waxtu woowu. Bu ñu demee ba wax set di waaj jeex ci weeru biir yi ñu tuddee augustus, te mooy li ñuy tuddee août. Waaw, augustus ci weeru biir yi dañ koy lim. Moom mooy juróom. Ñu jógal ma ci baat bi, jógal ma ci baat bi. Sëriñ Asiru Baay Fall, waaw, alxasraaw moom mooy juróom-ñetteelu burju. Moom nag koo xam ne burju boobu mooy sa burju, dana bokk ci say melokaan yi nga xam ne danañ jeexit ci yow, jeexital ci yow lu bari. Mooy baax dana la yomb lool, dana baax sax ba wutuwut mbaax gi ëpp la doole, nga def loo xam ne mbaax la ci yóbbu rek, waaye mën naa weesu limite. Loolu du sa jikko la, maanaam loolu ci burju boobu moo koy def, dafa bokk ci mi mën a jeexital ci nit. Alxasraa u nag moom tabixam naari yi la. Waaw, alxasraa u tabixam naari, bismillah, bismillah. Xasraa u tabixam naari yi la, kon ñu bàyyi ko xel moom xasraa u boobu. Ah, bismillah, maa ngi tuub de. Déglu baax, déglu baax. Ñu naa ba sa kër waaye dama fekk Ah, si ñu siyaar baax.
kéemaan la. Dañ maa waroon Daanaka yéen erreur nga def.
alhamdulilah. Woot naa téléphone sax, waaye xam naa boo daa fekk.
Boobu téléphone bi nag Xam nga bu may tëdd dama koy def silencieux.
kii. Waaw.
Bu ma xëyee léeg dama koy fàtte.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Man ne yéen da ngeen maa
Ñëw naa fa kay, woot naa sax, waaye day sonn rek, te xam naa ne kenn kiiwul ma far naa bàyyi beneen yoon rek.
Wallaahi.
Waaw mbokk yi, kon xam naa ñu ngi far jégalu rek ba beneen yoon ñu àggale ko incha allahu taala. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Yi ñu ci jot a tontu yëpp tamit ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, waaye xam naa beneen yoon danañ ko mottali benn par benn comme ni ñu ko tàmbaloon ci yoon wu njëkk wa. Xam naa sax ku ci bëgg gën a gaaw xam leen ne am na vidéo bu ñu ci defoon bu gudd boo xam ne xam naa ko topp paas bi ca suuf da nga ko gis, muy wax ci wàllu burj yi ak wàllu tabixa yi. Ñi ngi jégalu bu baax a baax a baax, waxtu yu ñu ci amoon moo jeex. Beneen yoon xam naa daal ñu ngi koy xamale noonu, waaye daal li ñu ciy fàttali mooy burju ak tabixa. Burju boo gisee am tabixa, comme jant bi ni mu amee tabixa, suuf si ni mu amee tabixa, tabixa bi tabixa suuf bu ñu la ko doon misaal ci nga gën ko gaaw mën a xam, ñu ngi mel ni nekk gi ñu fi mën nga fee dund sans ngay am looy noyyee, sans ngay am gaz, ndax oxygène bi fi Yàlla def. Waaye boo xasee weesu li suuf si moom, fokk mu yóbbaale gaz boo mën a noyyi, parce que oxygène bi dafa am fu mu yem. Ngelaw lii ne ci kaw suuf si tamit ak li tàngooru jant bi ñu ciy jëfandikoo, boo xasee génn suuf si moom day weesu limite. Kon loolu lañ tuddee tabi'a. Moo tax yeneen burji am nañu seen tabi'a noonu la mel, bu ci desee am tabi'a boppam moo xam ne lay composé woo. Kon yooya laa wax ne ay tur du ko joxe, ab juddoo koy joxe. Xam naa danañ ci ñëwaat beneen yoon bu soobee Yàlla. Ñi ngi jégalu yi ñu jot a mën a tontu yëpp, waxtu mooy ndab ñoomi gan. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.